Dieng Saala Ba Ruuba 75. Hommage à Imam Assane Cissé ak ci doomu Jeng Tigi from Arrondissement Ndomba, AKA Dëgg du Fen. Ruuba 75 Mamba ya momas bi ñu jëmee kawe tabe yari bayu aas mi nga mahabay meñu muhabba bi ñu xol yi leer na fees lépp yow la baay ajo jaak ma jooja fondement ba toj nga def sa fay du yóbbu ma rakot wàllul sa doom ya joxe wir ba ca xëybu dañ namee suñ baay bu duutoon ak baayu aas ñu lab ci waylun yar na doom ba defar jikkoom nu ko neex na mel digalu pey bi sunna si yeneen la roy doon ci moom na mel ana nafsu wala faa nga rawee gaaña ñun de jooyatuñ la baay Jeng Saala baay la Jeng Jeng Saala dana Jeng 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 Saala dana Jeng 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 Saala dana Jeng Jeng amuñ lu dul yëngul baay la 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 baay baay ba dana la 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 baay baay ba dana la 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 baay baay ba dana la la baay baay ba dana. Jeng Saala baay la moo ñu wan si nu ñuy dundee faydu borom faydu saane mooy borom faydu awalu te tous les temps duñ la xam du fii te du fee te tous les temps oxlu suufa yaa koy jiite wa innaka la xuluqun xazimi bay wax ci xeetu xam-xam yaa di alimu ci baay lay rey boo ko gisee naw ko dafa maate tabe boo ko xoolee gis ko baay ñett lay dundee ak a rafet jikko ruy xamee nañ la jee yaa fi ñëwoon daaw Badrul jaami xoola ñëwoon na fi daaw jeeg amel ndaagu baay ja baay daraame géej la